Ko dafay war ci yow. Sëriñ Saliou, kon laaj boobu rek dama ciy dellusiwaat ci yow, ndax day baat boo xam ne slogan la, ñu bari di ko wax. Pas-pas, pas-pas, pas-pas. Ni ma ko laajoon Sëriñ Amadou, noonu la ko delluwaatee. Lan moo ciy sa ndool leen ci baatu pas-pas?
Ok, Serigne Babacar, baat bu nu miin, baat bu yaatu, baat bu àgg fu bari te ñi koy jëfandikoo néew lool. Te pas-pas rek ju dogu te dëggu te sell te bañ a génn al imaanu, al islaamu, al ihsaan, mooy tax soo àggee ba wàcce sab yan, soo ko tekkee fekk fa lu dal am xel, fekk sun borom gàttandu la ca ak ki nga topp ci ginnaawum yéeneem, ba boo ko ubbee fekk fa lu kawe njort, doon lu la mën a jariñ ci àdduna, waaye doon lu la mën a jariñ ëllëg. Borom barab bi nag bëgg kenn ku ne am yóbbal, kenn ku ne jege sa njariñ, kenn ku ne di jariñoo sa njariñ, tax jamono bu nekk muy jël benn baat boo xam ne munta ñàkk ci nit ki bëgg ab yóbbal te di ko am, yóbbaale ko. Pas-pas nag di baat bi war a njëkk ci ab jullit, mu xam ko, xam na mu koy jëlee, xam na muy àndeek moom ba àgg fa mu jëm. Tax mu tànn ku mel ni Serigne Ahmadou Ndiaye mii, ngir ñëw na fi ay yoon ci baat bi, waaye baat bi day baat boo xam ne jamono bu nekk doon lu ci war a feeñewaat ngir ñi mu rëccoon wala ñi ko jotu woon a jël wala ñi ko xamul woon man caa jël luñ jariñoo. Ndax day mel ni moom nit ñi jege seen boroom ngir ñu am seen boroom, ñoom ñii fi nekk dañ ko royee ci seen maam ba jamono ba ne ñu koy gàttandoo nit ñi, tax ñu indi baatu pas-pas tey ngir jariñoo ko. Axa kay, lu am solo la. Màggal gii nu paase, dëgg la, ay yéene yu dëggu ak i pas-pas yu yaatu ak itte ju kawe moo ko yóbbu fii. Ñëpp seere ni fam yemoon daaw xaw na noo man ni fi la tàmbalee ba agsi fii. Loolu nag nit mën na cee def lu ràññeeku te fekk na pas-pas lalu ko, yéene itam jiituwu ca. Su boobaa lu mu yaatu yaatu yaatu, lu la sëñ bi yéene yéene njariñ ak neen rek lay doon. Sëriñ bi nag bëgg itte ju kawe jooju nga xam ni moo indi fii bis bi, balaa kenn ñëw jiital pas-pas ak yéene ju dogu, ndax li la sëñ bi gàttandoo diggam ak boroomam ci baat boobu nga xam ni ni ma ko waxee ba fi mujjee, Seydina Serigne Saliou dani cant yàlla ak ñaan yàlla moom xamul jaamu yàlla gu féete kaw loolu. Mu tànn baat bi nga xam ne nag am na ay yonentu sax yoo xam ne waxoon na ak ñoom ni leen wax gi baax na waaye jëfe gee ko gën. Seydina Daawud. Sëriñ bi woon na ci baat boobu ngir bëgg suñ borom dolli nu. Suñ borom moom moo wax ni képp ku ma sant faw faw du mën a ñàkk danaa la dolli, la in shakartum la azidannakum. Sëriñ bi woot na ci baat boobu ngir bëgg nag ñu jariñoo baat bi. Moo tax sëriñ bi ni njëkk bis bi di ñëw nan waxtaanee pas-pas ba kuy ñëw xam jumtuwaay yi nga war a indi ci setu xol, ci yaatal sa ndab, ci rafet njort, ci rëy yéene, waaye pas-pas ngir boo ñëwee lépp loo fekk sëriñ bi fàggul la ko rek ci digg sa digg sa borom nga mën ko yóbbaale. Day mel ni ngir mu gën a jege sëriñ Ahmadou gën koo leer, bi ni ñëw sëriñ bi indi woon na fi ñu mel ni ñoom, ñu fàttali nit ñi ci ni ñuy raxase dab yi te yaatal ko muy xol yi, ngir buñ ñëwee li nu sëñ bi woo ñu mën fa fekk lu kawe njort mën ko yóbbaale. Ginnaaw itam nag bu bis bi jàllee te nekkandi ci ba léegi, ndax bis bi moom bu jàllee it day mel ni danoo war a nekkaat ci waajtaayu jëme déwén. Pas-pas bu yaatu dëgg ak yéene ju rafet ak itte ju kawe mënta weesu joxoñ boobu nu Seydina Serigne Saliou joxoñoon ci Serigne Abdoul Ahad, ba wax ni bis bi muy yewwee gan ñi ci lay waaj moom tàmbali waajtaayu déwénam. Loolu nag kuy diglu danga ci dégg ni kii dey pas-pasam ak itteem ak yéeneem kawe na lool. Mënoon na koo def te du ko wax, waaye ba mu ko waxee rek la bëgg ñu roy ci. Njëkk moom nag lu mel ni Cheikh Moustapha, te xam naa sax maa ngi soxla Serigne Ahmadou tàmbale ci, ndax baax na lool waxtaan yi ñuy tàmbalee ca ña njëkk a wuutu sëriñ bi ak ñi sëriñ bi defaloon boppam. La leen may lan amoon ba addunay tukki Ba ca sun bis bu mujj, seen mbir du ràpp, du réer, du raaf. Ni nga xam ni jaamu Yàlla ak liggéey mooy lu dul xewi, ñoom seen mbir noonu la. Ulaa'ika humul muqarrabuun, ca ña sun borom tànnal boppam la, ñu njëkk a jege sëriñ bi, njëkk a jël mbir bi. Cheikh Moustapha, kenn sikki sakkawul pas-pasam bu dëggu te dogu, waaye itteem ju kawe te yaatu, waaye yéeneem jum tàllal ñëpp xacc ci diggam ak boroomam. Fii yoon wi nekk, màggalug ren soo ci génne woon xalaati Cheikh Moustapha ak yéeney Cheikh Moustapha ak pasu Cheikh Moustapha, pas-pasam, fii mu àgg du fi àgg. Waaye soo ko ci dugalee, am na lu des lu àggagut. Soo dugaloon màggal gi ci mbiram moom, dinañ xam ne dara génn ko. Waaye am na lu des lu àggagul. Te lu ñuy gën a yaatal suñu pas-pas ak suñu yéene di ko gën a jege. Jamono ji itam toll ci jumtuwaay bi ñi ëpp di jëfandikoo moo doon ñeenteelu mocco ci doole yi àdduna. Boo doon séddale doole yi àdduna yi, communication, jumtuwaay waay xarala yi moo taxawee ñeenteelu palaasam. Ndaw ñëpp songandoo ko. Am ci ñoo xam ne wutuñu fi lu dul yàq pas-pas yi. Ndax kenn ku ne foo ne da nga fa bëgg wéttal, moo xam fa nga nekk fu baax la, baax gi tax na di nga yéene nit ñi wéttali si la fa ndax la nga fay yëg. Waaye même ñi ne ci safaan bi, ku leen wétt rek la ñuy wër. Ñooñu ne ci safaan te bëgg ku leen wéttali nag, ñoo ngi ci seeni ginnaaw écran. Li ngay woo nit ki ngir mu jariñu, ñuy woo nit ki ci luy tax du jariñu, ba noppi nag nangu cee def ci seen temps, def ci seen xel, def ci seen xalaat, ba noppi di ci def seen alal ju bari ngir wëlbati nit ñi. Loolu nag xam gu ko suñ kilifa yi xam moo tax lu ñuy woo ci jotaay yi, ngir itte jin am ñoom ak dogu gin am ak nangu gin nangoo financé seen alal ci yàq pas-pas yi nit ñi ngir ñu ban a jariñoo sëriñ bi, wan ngi mu leen di wan seen digg ak seen borom. Tax sëriñ biit doole jooju, sëriñ Abdou Samad mii, ku ne xam na ni ay nelawam, ab coonaam, xam-xamam, alalam lépp jox na ko sëñ bu mag bi ngir gàttandul ko taalibe yi, ngir ñoo xam ne koy jariñoo. Jumtuwaay bi ñu toog ci la bokk. Kon sëñ Ahmadou, su ma la ko bëggee gën a jegeñal, loolu buñ ko décortiquer woon tey, mu bokk ci yóbbalu màggal, faw rek dana amal njariñ sama classe yi nga xam ni yéen rek la ñuy topp jamono bu nekk ak taatan. Boo ko àndee ak Serigne Sam ak Serigne Babacar mii taxawu jotaay bi, njort naa ne tey dana fi génn kéemaan koo xam ni dana bokk ci yóbbalu màggal gi. Kon ba mu dellusiwaat, wasalaamaaleykum.
Macha Allah, Serigne Moustapha Saliou Diouf, ci yóbbal bi nga xam ne moo jëm ci yóbbalu màggaluk déwén, ndax ni nga ko nettalee ci Serigne Saliou, ci Sëñ Abdou Lahat, te mooy waxtu mu yeewee gan ñi rek ci lay waajal màggaluk déwén, te bisub Serigne Touba moom waaj.